Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu.
Wa rahmatullah. Ñu wax jërëjëf Baye Niass. Jërëjëf Baye Niass. Jërëjëf Baye Niass. Jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane. Jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Aliou Cissé. Jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Aliou Cissé. Balaa maa wax dara, sëriñ bi, dañuy jéggalu, ñu ngi tuub, ñu ngi balu xaq, ñu ngi tuub, ñu ngi balu xaq. Lépp lu fi yëngu, lu yëngal sa xaatir, jéggal ñu ko. Xamal ne ay candeen lañ yoo xam ne mënaluñ seen bopp dara. Candeen nag léeg-léeg mu def loon yaayam, léeg-léeg mu def ko nii, du tax mu sànni ko. Ñu ngi lay ñaan bul ñu sànni, ñun yow lañu xam, ndax Cheikh Abdou Barhama moo la tànnal boppam, yow it nga nangul ko ci sa bopp, di bàyyi ko Medina Baye di ñëw fii di ko tirangal. Tiranga jooju ñun ëpp nañu, moo tax ñu ngi tuub ci loolu bu baax. Boo gisee man fi Cheikh Barhama tegoon tànkam, foofu laa teg sama tànk, wala boog loolu laa bëgg. Keroog bis bi nga xamee ne yaa ngi ñëw fii ci ngan gi, vidéo yi ñu ngi daw, yére bi ma sol, yére bu vert bi ma soloon keroog bi muy nelaw, yére boobu la sol. Li ma ci jublu rek mooy fi mu tëralee ay illeeram, fa laa pare pour jëlee ko fa, jëmale ko fa koy njortum. Lii mooy xikmatu ma sol yére boobu. Kon maa ngi lay wax ne loxo yi la Cheikh Abdou Barhama joxoon, loxo yooyu ñun jox nañ la ko, waaye nag ñu téye, ndax boo ñu téyewul ñun mën nañoo rëcc. Bu fekkee man maa la téye, su ma neexee ma bàyyi sama loxo, waaye yow boo téyee doon bu ma neexee ma rëcc. Téye ma téye mbooloo mi. Loolu lañ lay ñaan, sëriñ bi. Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay masawu coono. Lii nga defal ñu, ñun ëpp nañu. Teraanga la boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Sa mboolem mi itte ak ni nga xatee ak fi la Yàlla placé, macha Allah, nga dagg lépp ñëw na tey bés bi Medina Baye laa ko jagleel. Loolu leen ci ñun. Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay masawu coono, ñu ngi lay baalu xàq. Waaye maa ngi gërëm mbooloo mi. Su may mën a taxawal lu toll nii, ñi nekk ci sama ginnaaw la ak ñi nga xam ne ñoo ma jiitu, ma topp seen kaw. Ci waa Medina Baye, ku mel ni imam Cheikh, imam Ousmane Cissé, ku mel ni Serigne Talla Wilane, ku mel ni Cheikh Ahmad Tam ci Ketun, ku mel ni Cheikh Ibrahima Ba ca Ngodi Ba, ku mel ni Cheikh Alhaji Saloum Ndaw ca Sanci, ñii ñi nga xam ne ñoo téye mbir mi. Lépp loo xamante ni maa ngi koy def, ci seen xalaat laa koy defee, ci seen loxo laa koy defee, te ñoo ma ci ndimbal, ndimbal lu am doole. Kenn ku nekk ci ñun ñëw na ñëwin woo xam ne da ngay yaakaar ne kii moom moom bés bi. Wax naa leen ne leen lii ngeen yëkkati jox ma, su fekkoon ne duhut ne dañ ne imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé moo ñuy ganasi, du ma jël, ndax ngan gi man moomu ma ko, yéen moomu leen ko. Ngan ak ndukkumaan la, ngan ak pay bi la. Imam fu mu wàcc rek, umma bi rek lépp li mu fa teewal. Kon ñu ngi koy ziyaara bu baax imam, ñu ngi wane suñu cofeel, di wane suñu bëggeel ci yow, di wax ne bëgg nañ la. Li nga waxoon Cheikh Abdou Barhama ba mu ne la imam man dama laa bëgg, nga ne ko mbëggeel gi nga bëgg bu ko raw lañ la bëggee, loolu ñu ngi koy sàkk nga bëggee ñu ko ñun mbooloo mi. Xan ak nag sa mbëggeel gi yow mënuñ ñoo jëriñ, ñun suñu bëgg moo ñuy jëriñ ñun. Ñaanal ñu ñu bëgg la, teg la foo xam ne teguñ fa kenn. Lii la ñuy ñàkk sàkku ci yow, nga ñaanal ñu Yàlla, ñaanal ñu mbooloo mi wërsëg. Nañu wërsëg yomb. Bëgg naa fii ñu fay riime saakoy xaalis yi. Xam naa ne soxla ko, bëggoo ko, waaye nag Amuñ lu ñu fayee tiraanga, amuñ daraja, amuñ nguur, amuñ wilaayatu, amuñ dara. Kon li ñu Yàlla dénk, nga xam ne alali àdduna la, ah, boo ñëwee ñu tiraangal la ci. Yow soxla woo ko, waaye am na loola wër loo xam ne soxla na loolu. Ñu ngi lay ziara, ñu ngi lay màggal, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay wàcce sa wàccuwaay, di gën a sàkku ñaan, di gën a bees suñu taalibe, di gën a taxaw takku ndukkumaan yépp àndoo liggéeyal Baay, ndax ñun loolu lañ xam. Nit ku nekk li nga nàmp loolu ngay gàll. Ñun liñ nàmp mooy bëgg Baay, xidmaal Baay, fonk njaboot ak Baay gi, teg leen foo xam ne teguñ fa kenn ci kaw suuf. Lii mooy suñu bëgg-bëgg, lii mooy suñu càkkutéef. Amuñ beneen bëgg-bëgg bu dul bëgg Baay, bëgg njabootam, teraangal leen, màggal leen, respecté leen, wàcce leen seen wàccuwaay. Maa ngi lay ñaanal Yàlla may la fan wu gudd. Imaam, yal na Yàlla may la fan wu gudd. Yal na Yàlla guddal sa fan lool, tem ànd ak wér ak mucc, sutura ak tiraanga, jàmm ju ànd ak salaam, jàmm juñ xam ne jàmm la. Yal na Yàlla defal loolu, imaam. Xam naa sama ñaan du dara ci yow, waaye sama bëggeel rek, li ma bëgg laa wax Yàlla. Yàlla na nga fi yàgg te wér, Yàlla na nga fi yàgg te wér, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Waaye ñu fekk la fii nag, nga fiy ñëw, dañu fi fekk ñu lay tirangaal ci àdduna, di lay tirangaal ci lépp loo xam ne tirangaay àdduna la. Ngay ñibbi dañu fi bàyyi, ñuy xam jàmm, ngay xam jàmm. Imaam, yàlla na Yàlla defal la loolu. Barke Baay radiyallahu anhu, barke Cheikh Tidiane, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina wa sallam.